Jërë ngeen jëf. Ko xamul rek ñu tëye sa loxo wiccax ba mu set seppi sànni. L'Observateur nañu noone le président Macky Sall doxalee ci dépensé ca palais ba. Ubbil yéenekaay bi gundaandaat ak ndaataata lax gamoon ca présidence de la République. Yéenekaay bi mi ngi ñuy xamal ne président de la République dakkal na ko. Fuy journal bi sukkandiku ba tax mu jox ñu xibaar bi moo di ci projet de loi finance 2021 ak i coppite ki joyande yu bari yu ci am. Li ñu naan crédit de paiement, jële nañu ko ci 78 milliards 499 millions gi mu ne woon, wàññi ko ba ci 68 milliards 162 millions. Personnel ba ca cabinet njiit réew mi, seeni dépense wàññi nañu ko. Dévaluation gu rëy la Macky Sall di dunduloo gaayam ya ca palais ba. Gaay yi parti socialiste yi, Walfadjri nee nañu njuum ak nooxóor yi leen di faral di féewale ñoo ngi leen di rogo jeeru guddi yu ñu toll. Parti bi aw na yoonu yëngu ndax Serigne Mbaye Thiam ci tànki Aminata Mbengue Ndiaye la nekk, dakkal intérimam, jël parti socialiste jiite ko. Loolee la bëgg. Ñu dégg kenn ci cadre parti socialiste yi muy yëglu di wax ne Serigne Mbaye Thiam na nuppalu ndax duñu ko masalalal tapis rouge. Ñoomu neen ñoom socialiste yi, Sud Quotidien gis na ne ñoom la. PS face au PS, Aminata Mbengue Ndiaye ci bii boor, Serigne Mbaye Thiam ca bee boor, Alioune Ndoye taxaw ca wet ga di leen génnu bëtu. Docteur Maurice Soudieck Dione bu université Gaston Berger bu Saint-Louis di leeral ci xët mu njëkk Sud Quotidien ne parti socialiste aw na yoonu sànko te li ko nar a jur moo di ña ca nekk seen jëmi bopp lañ jiital ginnaawal projet parti bi. Les Échos nañu Serigne Mbaye Thiam salfaañe ne parti socialiste ginnaaw bi mu fësalee yéeneem ngir jiite PS. Bounama Sall, secrétaire général jeunesse socialiste, di wax ci yéenekaay bi ne Serigne Mbaye Thiam ak li mu def ni wute wut ak doxe parti bi ginnaaw jam ko paaka ginnaaw. Mamadou Mbodj Diouf ne ko waaye nag ak lu man di xew dafa jot ngir ñu tànnal parti socialiste njiit. Sa njiital parti démocratique Sénégal di Abdoulaye Wade mer na ba kanam ngay sël-sëli saxaar. Le Témoin moo ko bind. Jëf ju ñaaw ju ñu def keroog ca siège parti bi, rapport bi ñu ci defal góor gi moo merloo Abdoulaye Wade. Ki mu mere nag ba dàqul dema moom ci yoon porté ko plainte, Le Témoin nee nañu moo di Bara Gaye mi ñuy tuumaal ne moo sooke woon fitna ji jolli woon ca seen dajam keroog ma ñu daje ji ci Source A. Tey ministre enseignement supérieur, recherche ak innovation di Cheikh Omar Anne moom la xëyee. Cheikh Omar Anne nee na ren ji danañu orienté lu ëpp 60,000 nouveau bachelier ak juróom. Bépp bachelier bu ko sàkku rek dinañu la orienté ci établissement d'enseignement supérieur public yi. Journal bi dolli ñu ci ne ngir tàmbali njàngale mu kawe mi weeru janvier 2021 ci anam wu mucc ayib, ministre bi sàkku na ci commission bi mu liggéey ci ak mbooleem ñi ko séq te gaaw ci ngir fexe ba fii ak weeru décembre lépp yemb. Ci matuwaay yi ñu jël ngir gunge ko njàngale mu kawe mi ren ji, Source A nee nañu dina ci bokk ci taxawal 200 poste d'enseignant, développé yeneen infrastructure pédagogique sociale ngir yokk seen capacité d'accueil. L'Observateur di ñu leeralal ñi sooga am lijaasa baccalauréat, ñu naan leen nouveau bachelier, seen orientation nan la war a tëddee. Ministre enseignement supérieur di Cheikh Omar Anne moo ki kàddoom ak maskam ci xët mu njëkk la Sénégal, mu fay xam le ne dinañu orienté ren ji lu ëpp 60,000 nouveau bachelier ak juróom. Juróomi doomi Sénégal yu jigéen, journal Le Quotidien nee nañu ñoo nga ñu tëye ca Libi. Li leen kilifa yu Libi yi jàppee moo di dañoo jàpp ne seeni jëkkër ay jihadiste lañu. Ñoom ñëpp, yéenekaay bi nee nañu dañoo demoon réewum Libi fekki seen jëkkër yi doon xeexal Daesh. Seen mbokk yi fii ci réew mi nag, li ñuy fexe jamono ji mooy nu ñu leen mën a delloosi ci réew mi, ñoom ak seen 11 doom. Beneenu doomu Sénégal bu jëyee dal ci kawam, Vox Populi nee nañu moo di Alassane Kanté, 22 at la amoon, newoon ca France. Benn naar bu màndi moo ko fital mu faatu. Moom waa ji def jëf ju ñaaw joojee, yéenekaay bi nee nañu police teg na ko loxo. Police sub Sénégal ak mariage góor jigéen bi mu tas keroog bu yàggul ba am ñu mu ca jàpp mooy coow ak mbambu ci yéenekaay yu bari ñu xëyandool. L'Observateur, Libération ak Les Échos, fu ci nekk sëyib góor jigéen yaa nga fa. Libération nañu 25 góor jigéen lañu, seen at mi ngi tàmbalee ci 16, maanaam 16 ans, ba ci 30 di 30 ans. Ba leen police di bett ñuy takk seenub sëy, ñoom góor jigéen ñi ñoo ngi leen fekk ñoom góor jigéen ñi ñu sol ay zipp ak i robe. Amoon na ci ñoom góor jigéen ñi ñoo xam ne ñoo newoon bàjjen ya. 50 préservatif ak i lubrifiant ak i maquillage ak i rouge à lèvres ak ay test sida, police fekk na ko fa. L'Observateur ne ko dolli ci ay fer, maanaam ay bin bin.